Jaa ngeen jëf mbokk yi, mooy noonu, contentement la ñuy am ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, dégg ngeen réaction yu am solo, révélation yu pertinent yi nga xam ne Sa Ndiogou daal na koy amal sorti Bougane bi, waaye tamit audio ba nga xam ne jàll na sa télévision ba di wax de daal téer bi moom liggéey na événement bi ba mu jeex, waaye wàccale wu dërëm. Mu nekk nag loo xam ne xorom na lool, mel ni nag dafa dëggal kàddu yi Bougane Gueye Dany waxoon jour julli. Nee na ñii wàllum fay juuteeg yu ni mel, loolu lañ man, loolu lañ xam, waaye mënuñoo jiitim réew. Te lii ñuy dund mu nekk ak naqar, réew mu amul dara, waxoon na leen ko te nag daal nañ koy gis. Mu nekk nag kàddu yi Bougane Gueye Dany. Dégg ngeen révélation wala réaction yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou daan na koy amal si kàddu yooyu nga xam ne moom Bougane Gueye Dany daan na koy yëkkati. Mu ngi noonu, mu nekk nag loo xam ne daal daan nay doy waar lool. Moo ngi noonu, tey nag li gën a fës si bés bi mooy loi amnistie bi nga xam ne nag bëgg nañ kaa far fële sa Assemblée nationale. Coow li nag daat nay bari lool, ñi bañ, ñi nangu, ñi ne du tëb, ñi ne dafay tëb. Mooy noonu, bari na député yoo xam ne tamit yoon ni muy doxee yéex na si kanamu ministre bi. Waaw, loolu la ñu daal di gis. Mu nekk daal loo xam ne daal na yéeme lool. Député bi nga xam ne nag moo di Bakary Diédhiou, moom nag sàkku na si yoon mu def liggéey si koo xam ne dafa falsifié diplôme li nga xam ne nag moo di diplôme moom BFEM. Ma ngi noonu, président El Malick Ndiaye moom ma ngay sàkku tamit sa public ba. Loolu moom jamono bi nga xam ne nag ñu ngi doon def kii bi la pour ñu àndoon ak dal bi ñuy def li nga xam ne nag moo di vote ak yu ni mel, waxtaanee ak yooyu noonu. Mu nekk loo xam ne daal tey xewoon na fële sa Assemblée nationale. Abdou Mbow moom di sàkku ñu dàq ñi nekkoon si tribune bi, maanaam di nga xam ne nag ñoo doon def li di applaudissement, doon tàccu. Mu nekk ay mbir yoo xam ne daal xewoon na fële tey sa Assemblée nationale. Mu ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf mbokk yi.